أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سونو لابل TV، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog sunu télévision bi di sunu Label TV, mbooleem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi yegg si di leen jox sunu loxob xol ni ngeen ko miinee ak ñun di ko ànd suba su ne ci seen jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Dellooti santati borom bi subhaanahu wa taala, julleeti sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaan sunu borom mi am jàmm ak yërmandeeg barke. Yal na Yàlla bokk nu ko defal ñun ñëpp. Ziyaar yeeg ndokkeel yi ñu jiital ci kilifa diine yi, ñaan borom bi Yàlla guddal fan yi, dolli wér gi, waaye mu rogalaat ci waajur yi nga xam ni noonu bokk njaboote, ñaanal leen Yàlla. Yal na Yàlla guddal seen fan, dolli seen wér, bàyyi leen sunu kanam nu yàgg fi lool. Jagleel nuyoo bu baax tabarfakalla kilifa gi di tabarfakalla Haj Maxtar Silla, directeur, ñaanal ko borom bi yal na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko, wattu ko ak personnel bi ci ginnaawam yépp jàpp ci liggéey bi, yal na Yàlla jàppale leen biir ak biti. Nuyu sama jigéen soxna Ayda, ziyaar ko bu baax, waaye ziyaare waale nag Adja Mari Fall sama jigéen, macha allahu rabbi, ndokkeel ko ci weer wi, ñaanal ko borom bi yal na Yàlla gën ko dëgëral. Ndokkeel sama jarbaat yooyu yëpp, ñaan sunu borom yal na Yàlla dolli sutura yi. Su ko defee mbokk yi, ni ngeen ko miinee, yegsiwaat nañu ci sunu jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam mi ngeen miin ñu koy àggante suba su ne, rawatina ci weer wu sell wu tedd wu màgg wi nga xam ni li mu làmboo ci yiw kenn mënu koo natt, ndax sunu borom moo nu ko dénk, jox ñu ko. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni yiwi weer wi dafa bari lool lool lool, ba kenn ku nekk soo ko toppee rek mën nga cee amee taraanga yoo xam ni dootoo dëñ di nekk xarit sa digganteeg sa borom. Te loolu kat moom ñun ñëpp jullit ñi loolu la ñuy wër, yal na la defal nu ko. Ni ma ko waxee woon nag, ne leen woon dañu nekk ci yoonu sellal suñuy jëf, parce que jaamu Yàlla moom looloo ci ëpp importance, mooy nu may def ba mu sell. Nu may def ba mu sell nag yoon la wu ñuy jaar. Yàlla jaarale woon na fa Muusa, conseil yoon ko ne ko wax ko doomi aadama yi na fa ñëpp jaar. Te mooy dee yi nga xam ni mbokk yi ñeenti fan yi ci loolu la ñu nekk di waxtaan, mooy yan dee la ñuy dee pour mën a sellal suñuy jëf. Jàngale nañu bu njëkk ba te mooy deegu xonq gi, jàngale nañu ñaareel ba te mooy deegu jaune gi, jàngale woon naa ñetteel bi mbokk yi muy démb te mooy deegu weex gi nga xam ni mooy tulul i'tibaar, di lan nangoo dégg waar. Waaye mbokk yi mu dese man ak yéen dese woon nañu benn deegoo xam ni sunu borom nee na faw nit dee ko, mooy jëfe ko, mooy dund ko pour mën a sellal ay jëfam. Mu ne Moussa nee leen fa mawtul aswad, fa am deegu ñu tuddee deegu ñuul. Mu ne ko Yàlla ban la? Mu ne ko mooy fa muxaalafatul hawa, mooy juyoog sa bànneex. Waa nit bu bëggee nag jaamu Yàlla, Yàlla di nanguy jaamoom, faaw mu xeex ak bànneexam de, faaw mu xeex ak bànneexam de, parce que bakkan day yàq jaamu Yàlla, bànneex day yàq jaamu Yàlla. Foo waroon a sellalee, bànneex mën na tax ba doo fa sellal, bëgg-bëgg yi mën na tax ba doo fa sellal. Kii julli, xam nga allahu akbar boo xam ne yaa ngi janoog télé bi, xam nga ni bànneex a ngi bëgg a yàq sa jaamu Yàlla. Te am na ñoo xam ni billaay bànneexaleen teree julli, parce que am na heure boo xam ni bari na koo seen mu cay julli, julliwul.
A julli goo xam ni da nga ne xaaral ma dóor ko ñëw gaaw xool balaa ñuy sëgg. Léeg-léeg nga dégg dañuy bëgg a sëgg. Ah, am na sëgg goo xam heure boobu la. Léegi nga dégg ñaari mbër yaa ngi ci digg bi, ñu ngay bëgg a sëgg, fekk ñu naan timis jot na. Allahu akbar. Mbaa di nga jaamu lu sell. Looloo tax nit day teel a fexe xeex ak bànneexam. Seetaan làmb ji du dara lu dul bànneex rek la, du lenn, amul luñ ma ciy fay, bànneexu dong la. Waaye ki xeex ak bànneexam ba seetaan match mbaa seetaan làmb mbaa konte xaalis, dara mënu koo téye, bu julli jotee mu jug julli, kooku la Yàlla wax ne sellal na jëfam. Lu ma jàngalew na maa umiru illa li yaabudullaha, mais waxuma ngeen jug def ko de, dama ne bu ngeen koy def na ànd ak muxlisiina, na sell. Mu ne Moussa ne leen pour mu sell faaw mu xaalafatul hawa, faaw ñu jiyoog seen bànneex yi. Nga waaja ba muy julli allahu akbar, làmb jay daw, ndekete moom bëtam yëpp ma ngi mu teg ci làmb ji. Bi muy sëlmal tombeek waa ji daan, mu ne gis nga man première dóor ba bi mu ko dóoree, bi mu koy galgal laa xam ne da koy daan. Gars yi ne ko yow julli woon, bi mu koy galgal yaa ngi toll ci ñaar rakka de. Ndekete kon moom bi mu koy galgal ma ngi koy bàyyi xel. Ah, mënoon nag bàyyi xel galgal bi, bàyyi xel ñaar rakkaay, te boobu ma ngi toll ci ñaar rakka. Moo tax gis nga daa am loo xam ne day yàq sa jaamu Yàlla, te mooy lan? Bànneex. Bànneex heure bu la notee yàq sa jaamu Yàlla. Am na koo xam ni maanaam weeru koor wi mu ne bànneexam rek ko not, moo ko yàqal koor gi, parce que jubadi gim ci def xam na ni bànneex dong la, bànneex rek la, parce que amul dara. Te gis nga bànneex mbokk yi yàggul. Adduna mi lu fi waaye bànneexoo yàggul. Moo tax waxkat ba def ne nuunul hawaani masruatun min al hawa fa iza hawayta rek faqad laqayta hawaanan. Xam nga al hawa, yow mi jàng arab di ma seetaan, xam nga dañuy bindee bànneex. Al hawa haala ak waaw bu ñu xëcc, mais hawaanan mooy firi lan? Doyadi. Booy bind hawaanan da ngay jël ca hawa ngay bind dolli ci nuun, mu nekk doyadi. Nitu Yàlla bi ne kaay ma wax la, soo toppee hawa léegi mu dolli ci nuun. Bànneex boo ko toppee nuun lañ lay dollil nga doyadi. Moo tax nit bànneexam la topp ba doyadi. Ki topp bànneexam Yàlla ne bàyyil sàngara, mu topp di ko naan, di ko naan, di ko naan, yëgoo ni ci naan googu la naan ba naan xale yi tàccu leen ma fecc, doyadi tàmbali na ci moom. Mbokk yi, yëgoo leen ni bànneex day doyadal nit, day yóbbu ci nga dem ba mujj gi nga doyadi. Mooy tax dootoo mën jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu mu nangu. Mbokk yi, nit heure bu jaamoo Yàlla, Yàlla nangu ko, dootul doyadi ci àdduna. Moo tax sunu koor gi Yàlla na nu ko Yàlla nangul. Maam Seexul Xaaji Maalik dafa ne xam nga àdduna li tax bànneexam neexul, ñu ne ko ah, mu ne fa in tasal dunya fa inna xalaalaha xisaabun. Mu ne fii li fi dagan dañ koy régler, li fi dagan ñu koy lekk dañ koy régler. Wa xabsun wal xaraamu uqubun. Nee na dañ koy régler, li fi xaraam nag dañ la ciy mbugal. Waaw, segam àdduna li dagan dañ la ciy régler, li xaraam dañ la ciy mbugal. Est-ce que bànneexu àdduna neex na? Mu ne fa in tasali dunya fa inna ladidaha bi durrin wa bu'sin wal balaa'i mashuubu. Mu ne bu dee àdduna nga may laaj man Cheikhul Xaaji Malik bànneexam neex-neexam, ñu ne ko ah, mu ne boo bu dee moom nga may laaj de, yëgal ni moom dañ koo jaxaseeg bi durrin. Bànneexu àdduna lor rek la àndal. Heure boo nekkee ci bànneex bu yàggee mu jural la lor. Xoolal rek, danga daan lekk ginaaru lëmm guddi, teg ci sa benn coca, naan sa lëwal, neex na de. Léeg-léeg nga def sa dibi bu baax, def sa boisson, teg ca sa ataaya, def sa soow. Xoola nga dem di dem muy neex di neex ba ci yàgg nga dem docteur ne la bàyyi loolu, lu ko mooy rek mu jural la leneen. Mbokk yi, ku ne àdduna neex na da ngay wax lu la neex. Lu fi neex rek day xëy ñu artu la ko, ne la bàyyi ko. Amul dara lu neex lu nit di sax di continuer. Moo tax sunu borom ne Dal leen ngeen bàyyi xel ni su ngeen toppee seen bànneex, danaa nanguwaat li ma leen joxoon yépp, te su boobaa ci man ngeen di delsi. Te mooy maa la joxoon ay bët nga ciy bànneexu, waaye bëccëg ngi ñëw de, boo fi yàggee damay nangu bët, dootoo ci bànneexu. Maa la joxoon nopp nga ciy bànneexu, maytul de, bëccëg ngi ñëw damay nangu nopp, dootoo ci bànneexu. Ah, déggoo ba tàyyi yeggal ci moom ndax nopp yi neexul. Déggoo ko ba tàyyi. Te moonte de ku mas a wax nga dégg ñu aka foroxooni nopp, waaye tey xool ko mu ngi ci ëtt bi toog. Booy wax ñun la ak góor gi faaw nga yegg ci moom de, nopp yi neexatul. Ah, daawoo dégg kuñ naan moo dàqoon a daw ci dëkk bi, daw ne la mënoon. Ah, tey buy jug faaw ñu yëkkati ko, du ca yem de, day yor bant buy dem. Allahu akbar. Mbokk yi, daam ku ko yore di ko maye, ñu ciy bànneexu, mais bànneexu ba waxul ñu sax ci bànneexu ci, mais daf nañu jaamu ci Yàlla. Moo tax kon faaw muxaalafatul hawa yi ñu bëgg a bànneexoo, faaw ñu juyoog moom, fexe xam ne bànneex dañuy xañ suñu digganteeg suñu borom. Suñu borom ne yow mi bànneexu ci sa nopp, bàyyi ci xel Yàlla. Moo tax del déglu Yàlla tuuti. Yow mi bànneexoo tamit leneen, del déglu Yàlla tuuti. Waaye am na koo xam ne li ma ko waxee rek, ay kaskam boo ko fekkee mu tapp ko ci ay noppam, dara Yàlla newu ca. Soo ko laajoon lay déglu ba mu won la ko mbaa mu jox la ko, di nga xam ne dara Yàlla mu ca. Moonte nopp yooyu ameel nga leen àq de. Bëccëg ngi ñëw li ñuy bànneexoo dootuñu ko am. Mais mbaa dana la laaj moom nopp, mbaa jaamu woon nga ci man Yàlla. Xam nga ban bëccëg la la koy laaj? Sunu borom nee na al yawma naxtimu ala afwahihim. Da ngeen di ñëw, su ngeen ñëwee sama kanam damay taj seeni gémmiñ. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Ma wax loo seeni cër. Mbokk yi, yow mi bànneexoo tànk, bëccëg gi ñëw de, tànk dana la laaj mbaa jaamu woon nga ci man Yàlla. Mbokk yi, yow mi bànneexoo bët, bëccëg gi ñëw de, bëccëg gi ñëw, bët dana taxaw ci kanamu borom bi ne la yow mbaa jaamu woon nga ci man Yàlla. Yow mi bànneexoo nopp kazalika, yow mi bànneexoo, yow mi bànneexoo, yow mi bànneexoo. Mbokk yi, lépp lu nit di bànneexoo ci cëram, ne yëg ni bëccëg gi ñëw cëram woow dana teew ak moom ci kanamu borom bi ne ko mbaa jaamu woon nga ci man Yàlla. Kon mbokk yi, faaw ñu juyoog bànneex sunu bëggee sunu jaamu Yàlla yi sunu borom nangu ko. Moo tax nitu Yàlla bi ne bànneex moom du jural nit lu doye di. Nunul hawa masruqatun min al hawa fa iza hawayta faqad laqayta hawaanan. Nit bu saxee ci bànneex rek léegi mu doye di, parce que bànneexu àdduna saxul, saxul, day jeex. Segam nag fii ñu nekk mbokk yi day jeex, nañu fexe ba juyoog lépp loo xam ne daf nuy yàqal bu nu demee ca bàmmeel ya. Te bu nu demee bàmmeel ya, la ñu fay fekk mooy jëf yu tedd yu baax yi ñu doon jëf rek moo ñu fa mën a xettali. Waaye ku jëfoon lu bon it, soo demee bàmmeel na nga yëg ni yaag moom da ngeen fa daje. Ndax ku dem bàmmeel ñett ngay àndal sooy dem. Waaye nag nañu bàyyi xel ñun ñëpp mi dun ne ku dem bàmmeel yóbbaale ñett, na nga yëg ne ñaar ña dañuy ñibbi, kenn ga ngay desal. Kuy dem bàmmeel da nga yóbbaale say mbokk, da nga yóbbaale sa alal, da nga yóbbaale say jëf. Mbokk yi, kuy dem bàmmeel da nga yóbbaale say mbokk, da nga yóbbaale sa alal, da nga yóbbaale say jëf. Waaye mbokk yi, sooy dem bàmmeel, soo yeggee sa alal moom, gis nga wërsëg la ko wolof tuddee, moom du nangoo dugg, day wërsëg yi ñibbi. Moo xam yaa moomoon 4x4 bi, moo xam yaa moomoon Mercedes bi, moo xam yaa moomoon loo moom, muy sa wërsëg, du nangoo dugg moom armeel. Moom day wër armeel yi rek dem ñibbi. Moo tax mag ñi tuddee ko wërsëg. Waaye am na keneen koo xam góorgóorlu na sax moom ba jël benn tànkam dugal ci biir bàmmeel bi, mooy sa mbokk. Moom dugal na benn tànkam ci bàmmeel bi, jël beneen bi teg ca kaw. Lim la woon nag mooy damay ñibbi. Loo tax mu dugal benn bi teg benn bi ci biti, mooy damay ñibbi. Moom it lim lay jege-jege terewul ba mu duggee daf laa sotti ca biir, daal di génne beneen tànkam teg ca kaw, jël suuf sotti sa biir dem. Mbokk yi, xam nga kuy des ak yow? Jëf ja nga doon jëf ci kaw suuf. Moo tax mbokk yi, ñu ngi xaritoog sunu alal, ñu ngi xaritoog sunuy mbokk, mais fàtte nañ nag sunuy jëf. Xaritoowu ñoo moom de, te billahi mooy xarit bi sincère. Moom rek mooy xarit bi ànd ak ñun ba keroog ñu ñuy yóbbu ci biir bàmmeel, mu taxaw plaidel ñu, taxaw feeñal ay jëfam sunu digganteeg moom. Mbokk yi, kon kenn ku ne sa xarit boobu tudd jëf, fexeel nga rafetal sa digganteeg moom. Te lan mooy rafetal sa digganteeg moom? Mooy fexe ba juyoog sa bànneexu bakkan, parce que dafa bokk ci ñeent yi nga xam ni daf ñuy may ñu mën a sellal sunuy jaamu Yàlla. Mooy quatrième bi Yàlla tënkuloon Moussa, mooy Moussa nee leen ñeenteelu dee gi mooy deegu ñuul gi.
Mu ne ko ban la? Mu ne ko mooy muxaalafatul hawa, mooy faaw ñu juyoog bànneexu bakkan yi suñu bëggee suñu jaamu Yàlla yi nangu. Loolu tax bi Yàlla ñëwee ci weer wi bëgguñu jaamu ci Yàlla 100%, dafa fexe ba bakkan mu not ko ci. Not ko ci mooy lan? Fexe ba xiifal ko, ne ko bul lekk, bul naan. C'est comme yow boo lekkul naanu rek xaw a lompoñ, bàyyil ma def ko noonu. Soo lekkoo naanu léegi nga lompoñ, soo lompoñee mën a bàyyi gaay ñu jaamu Yàlla. Looloo waral weer wi Yàlla roofaale fi ñàkk lekk, ñàkk naan, bëgg ñu gën a concentré wu ci sunuy jaamu Yàlla pour Yàlla nangul na ko. Waaye bakkan moom heure bu suuree rek bañantu, ndax ku bëgg bànneex la. Ñu ñaan sunu borom, yal na Yàlla teel ñu sunuy bakkan, yal na Yàlla teel ñu sunuy bakkan ba sunuy jaamu Yàlla sell, ba ñu bokk ci ñi nga xam ni Yàlla danaan inna alladina amanu wa amilu salihati, ñooñu kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Yal nañ bokk ci ñu Yàllay wàcce foofu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dañuy teg foofu sunu baaraam ndax waxtu wi dab na ma. Man ak yéen incha allahu rabbi ci jilsatu nabi di jataayu Seyduna Muhammad wi. Ma joxaat leen rendez-vous suba incha allah ci weneen waxtaan woo xam ne maak yéen ñoo koy àndaat ci seen jataayu Seyduna Muhammad wi, ci seen télévision bi di sunu Label TV. Ñaan sunu borom, yal na Yàlla yëkkati télévision bi, barkeel ki nga xam ne mooy kilifa gi, ñaanal ko Yàlla, Yàlla gën ko taxawu, taxaw waale personnel bi ci ginnaawam yépp di ko jàppale ci liggéey bi. Yomb na sunu borom, yal na Yàlla defal na ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal sunu wayjur wa Haja Binta Saw ma nekk ci kër ga, yal na Yàlla taxawu ko, bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ànd ak ñun gunge ñu ba ca kanam ci barke Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñuy gërëmaan ñëpp, di santaan ñëpp, rawatina soppeek am di jàmm yi nga xam ni fu ne la ñuy jotee seeni appel ci réew mi ak biti réew. Yal na Yàlla taxawu leen biir ñoom it ak biti bi jaahi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu nag yéen suba lay doonaat ci seen émission Jilsatu Nabi di jataayu Seyduna Muhammad yi. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.